يواني لغير دارين يجلباني.
Jant bi FM.
وجميع المسلمين ذرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki déglukat yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Seydil Muxtaar, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér, di siyaare it sunu yeneen sang yi ci dëkk bi ñëpp ñëpp, macha Allah, di ñaan ci Yàlla mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Seen rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ak ceeñeeram ci Ndakaaru moo dellusi ak yéen ci seen émission Al Ilm wal Amal. Ci waxukaay gi ki ngeen fiy dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Ci wàllu xarala gi sëñ Alxaaji Cissé moo fi féete, koy nuyu bu baax te di ko siyaar, di siyaare it mbooleem mbokk yim nekkal ci kër gi, waaye di siyaare it boroom kër gi te di ko ñaanal ak yokk. Jotaay bi ngeen baaxoo séq ak nun ci yor-yoru ajjuma bi dalay 10 waxtu ba 11 waxtu tegal fanweeri minute, moom la ñuy door nii ci kàttanu sunu borom jalla jalaaluhu wa sakmaaluhu. Di siyaare ñëpp nag ci koor gi nin ko tàmbalee woon, macha allahu, mboolem li ci Yàlla y dige Yàlla na nu ko Yàlla boole te yombalal nu li ci des, te bu nu noppee jàmm mu nangul nu ko, te it mbooleem bindu bu manees na koo jàng ci koor, Yàlla na nu Yàlla yombalal ñu jàng bind booba te it ñu tari ko. Di nuyu ñëpp nag auditeurs yi nekk Bawal, diggante Touba ak Njaareem ak Taïf ak Daaru Musti ak gox yooyu yëpp, ndax barab bu ci nekk ñu ngi jot ñu nuy wax ne ñu ngi koy déglu, waaye di nuyu it ña koy déglu ca ceeñeer bële ca Ndakaaru. Bàyyiwunu kenn, képp koo xam ne rek kóllëre dox na sunu diggante ak yow, jàppal ne sunu xele ngi ci yow, ñu ngi lay nuyu te di la ñaanal te di la siyaar bu baax ci koor gi, tey ñaan ci Yàlla mu boole nu ko nangul. Suñ jotaay yéen fi mujjoon doon def nag li toll ci ñaari jotaay bii ma bu ñetteel bi, mu jëm ci yi nga xam ne dafa dagana lekk ci ay ñam, li dagana lekk ci ay ñam rawatina ay yàpp. Loolu jotoon nañu ca lim yu bari, def nañ ci ñaari jotaay, tey mooy bu ñetteel bi. Xañ na tey lañu koy tëj, wala buñ ko tëjut tey bu nu ciy ñëwaat dañ koy mottali doogu sumb leneen, ndax yaakaar naa bunt bu mel ni ku ci dugg bala ngaa jeexal war ngaa wax maanaam reyin wu dagan, reyin wi sharia bëgg ñu reyee ko, ndax sharia am na nu mu bëgg nu reyee ko. Du rek loo bëgg a lekk lu ne mën ngaa fexe ba mu dee rek, déedéet, dafa am sharia aw reyin woowu nag danañ ci ñëw, moom la ñuy tëje incha allahu jotaay bi jëm ci yi dagana lekk ci ay yàpp. Waaye li nu jot a jàll xaw naa tënku aslëf, bari na ci ay rab yu indi nañ ko Balaa loolu rek ñu fàttali ne ñu ngi doon sukkandiku sunu gëstu ci téere fiqhu sunna, te sëriñ bu mag te bari xam-xam bind ko, muy Seyd Saabiq. Yàlla na ko Yàlla fayal lislaam ak jullit yépp, ndax macha allahu ba mu fi jógee def na diir, waaye booba ba léegi téereem bi mi ngi ci yoxoy jullit yi, ñu ciy jëriñu, ñu ciy jëriñu. Looloo ko indi ci suñuy yoxo. Li ngeen dégg ñu koy wax ñëpp, amu ci lenn loo xam ne dañ koo for, fii leen ko jële. Ni mu nekkee fii ni la nekkee ci yeneen téere yi jàngale yu jëm ci yii. Waaye li taxoon ma taamu woon ci fiqhu sunna, waxoon naa ko seen njàlbeen, moo di ci charia islamiya dafa am ay école. École yooyu li muy jëriñ mooy léegi-léegi loo xam ne manes na caa wuute, dañ ciy wuute. Wuute ga it taxul kenn am dëgg ci sa morom, ñoom ñëppay am dëgg, waaye ku ci nekk day am lu gën a dal sa xel. Loolu nag bu amee, bu ko defee ku ci nekk am na dëgg, waaye du tee ñu wuute. Wuute ga it du nekk ci cosaan yi, du nekk ci reen yi, du nekk ci dart bi, waaye ca car ya lay nekk, ca car ya lay nekk. Wuute googu wuute gu sharia nangu la. Moo tax boo nekkee ci diine lislaam, faaw dañuy bëgg nga féete ci benn ci école yi, du mën a ñàkk, ndax faaw rek da nga mas a yegg ci mbir moo xam ne wuute nañ ci. Buñ ca wuutee nag, lislaam du bëgg nit ki dema kom xelam, déedéet, dañuy bëgg faaw rek nga féete kenn ci école yi, bu ko defee wëy ca na mu gise, wëy ca na waa école ba gise. Loolu la mazhab di jariñ, loolu la école di jariñ ci charia islamiya. Ndax bu dul loolu kon jullit yi dañuy gën di tasaaroo. École moom déjà ak tasaaroo la, waaye loolu tasaaroo la goo xam ne dafa jur ay pexe, pexe yu dagan, ndax wuute mënta ñàkk ci ay nit ñu bokkul xel, bokkuñu jàngin, bokkuñu aw yarin, faaw ñu amu wuute. Waaye nag wuute gi du doon ci li rot ci alxuraan, du doon it ci li nga xam ne leer na nañ ci sunna. Xanaa sunna suñuy lu ñuy nattable ci sunna la wala bokku ci, wala yeneen yi nga xam ne ci xiyaas lañ ko jëlee, loolu mënees na caa wuute, wuute gu yaatu sax, te du tax kenn am dëgg ci sa morom, waaye ku ci nekk da nga mën a wéy ca saw gisin. Loolu moo taxoon ma jël téere bii, ndax dégg nga bi ñuy wax ci ay dagan ak xaraam ci ñam yi, léeg-léeg ma tudd dara ne ci maalikiya nee nañ dagan na, waaye boo demee ci xanaabila wala ci saafi wala ci xanafiyun yi, boo demee ci xanafiya nee nañ moom sib nañ ko. Daal di ngay dégg dagan, daal di dégg sib, te ñaar muy ñaar yu wuute. Bu ko defee nag yow bu fekkee féetewoo fenn ci, bu fekkee nekkoo benn ci école yi, nekkoo benn ci ngir yooyu, la ci sës mooy nga def nga ber sa yoonu bopp. Doonte ber sa yoonu bopp du tee nga féete ca kenn, ndax dagan geeg sib gi loo ci jël rek am na ku la ko njëkk jël, kon foofa nga féete. Loolu moo tax fi féete gi ak ngir mënu la ñàkk. Fii ci Afrique de l'Ouest nag, rawatina ci sunu réew mii di Sénégal, jullit yi ci ëpp ñoom ci ngirum Malikiya lañuy leen féete, école Malikiya ci leen féete. Bu ak wuute amee rek la waa ngirum imam Malik di sukkandiku ca la ñuy wëy rek, li ëpp ci jullitu Sénégal foofu la ñuy wëy. Kon téere bi nekk téere bu digg doomu, ndax waxoon naa ko, benn école boo nekk ci école yooyu, bu fekkee loo jëfandikoo rek nga bëgg, man ngaa jël téere buñ taalif ca école booba, téere waa école booba yem ca, mu wax la lii lu ci école bi atte. Waaye bu fekkee ab gëstukat nga, ab jàngalekat nga, nga xam ne ku nekk lay déglu, lay gën te mooy li war mooy nga loo dugg lu nekk nga wax la ca école bu ne wax. Bu ko defee ku lay déglu ku ne daa di dégg fa muy jëm, fa waa école am féete. Loolu moo taxoon ma jël téere bii ñuy wax fiqhu sunna di ci jële gëstu bii nga xam ne ci lan toll. Alhamdulillah. Li may fàttali nag ci li weesu woon mooy rek aaya bi sunu boroom di waxe Yi nga xam ne araam na ci lekk, rawatina bu dee yàpp, li nga xam ne dafa araam ci yàpp, maanaam lépp jur yii mu lim, gépp jur goo xam ne nii la dee, sharia islamiya sunu borom dafa tere ci alxuraan jullit bi lekk ko. Gannaaw damay tënk nag, du ma mën a jaar fa ma jaaroon fépp, damay jël la ca gën a tënku. Te li dagan moo ëpp li xaraam, ndax cosaanul mbir yi mooy dagan. Yi araam kon istisna la, maanaam luñ ci settee la, te loolaa gën a néew. Kon bu ma jukkee yi xaraam rek dana mel ni fàttali naa mboolem li nga xam ne jaaroon na ci gannaaw. Sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu wax na ci alquran suratul maayida laaya 3. A'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim. Xurrimat alaykumul maytatu. Yàlla wax na ci alxuraan ne araamalef na ci yéen jullit maytatu. Maytatu, borom téere bi nee na mooy la dee te kenn rëyu ko. Al maytatu maa maata xatfa anfihi. Wa innama xarama allahu al maytata li darariha id annaha lam tamut illa bi sababi al amraadi allati lahiqatha. Loolu moo tax ñu araamal médd. La ko tax a médd, la ko tax a médd moo tax suñ borom araamal ko, ndax mën naa nekk wopp yoo xam ne ku ko lekk mu wàll la ko. Kon xikmatu boobu xikmatu bu ko jar la, xikmatu bu ko jar la. Kon loolu mooy médd, mooy lu dee te kenn rëyu ko. Yeew nga sam xar ci guddi gi, jox nga ko ndox mu naan, indil nga ko ab xontam, nga yeewu fekk ko mu dee. Mu wóor la ni ba mu dee mu ay waxtu la, ndax bi ngay tëdd rek ñëw nga fi jox ko ya nga ko war a jox yépp, te fekk nga ko mu ne mu mel ni ku ne ci jàmm. Waaye nag booba mënoon naa yore feebar boo xam ne manifesté gu ko woon, mën na ko dal ci guddi gi, waaye daal xëy nga fekk ko dee. Loolooy médd, loolooy médd. Dikk waaye loola ku ko am, loo fonk fonk xar ma, loo ca sonn sonn, bu ko def na séréer ba defoon xar ma. Séréer ba xar ma dee deegu ko bett, ba muy dem di ko laaji sa sëriñ ba mu ko laaj wala ustaas ba, da ko taggal ay maamam doog koo wax li ko indi. Maanaam nga xam ne kooko li xale yi wax baab moom la ko doon def. Da ko taggal ay maamam, xamal ko ne ko mosoo tas yaakaar, te xam naa ne tey ji doo tas sama yaakaar. Dama am nag xar moo xam ne dama ko yaral yar sonn ci lool, ma xëy rekk fekk ko mu faat, ma doon laaj ba xam dagan na dañ koy togg wala dañ koy lakk. Maanaam nga xam ne gannaaw moom day laaj dañ koy togg wala dañ koy lakk, lekk gi moom mën gëm na ni mënta ñàkk, moom faaw ñu lekk ko. Li muy laaj kay mooy dagan na daganu ñu togg ko wala dafa desee dagan ñu mën ko lakk, waaye lekk gi moom mënta ñàkk. Loolu ab séréer ko defal. Ku ci am nag ak jur, loo ci man di daj ak lu mu rafet rafet ak loo ko xemmem xemmem, boo xëyee fekk ko dee, jàppal ne Yàlla dafa araamal la dee te kenn rëyu ko. Xurrimat alaykumul maytatu waddamu. Deret it dañ koo araamal, deret dañ koo araamal. Bu la toqee sax ab toq, bala ngaa julli da nga ko war a fomp, ndax sobe la. Bu la taqee da nga ko war a fomp, doog a julli, doog a laab. Dëgganul it nga di ko jëfandikoo ci lekk, waree su ko laalal ci looy lekk, waree su ko def dara. Yooyu yii yëpp nag am na ñu koy def. Am na ñoo xam ne dañ koy, am na garab yoo xam ne da lay digal nga di ko naan. Waaw, mbokk yi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu paj mu ñuul, lu ne lañ lay def loo, léeg-léeg ñu naan loola dereti nàngam. Rikk waay, rikk waay, jàppal ne gannaaw jullit nga, gannaaw ci diine lislaam ngay dund, fas yéenee dee te di yaakaar Yàlla mu dugal la ajan bu ëllëgee, jàppal ne am na ci lu la war. Li la ci war mooy pour sa yaakaar jooju réalisé wu, muy Yàlla dugal ajan bu ëllëgee, am na lu la ci war. La ci war mooy góorgóorlul ci ndigal Yàlla yi te ngay moytu ay tereem. Loolu rek moo la ci war. Bu ëllëgee bu soobee Yàlla mu gërëm la, Yee ca day njuumte mu jéggal la ko, soppi la ko tuyaaba, lépp nekk tuyaaba, nga dugg àjjana dugg gu yomb. Waaye bu fekkee da ngay bëgg dugg àjjana ëllëg ba noppi di def lu la neex, bu boobaa la nga bëgg jéemoo ca dara, la la ca war defoo ca dara, la la ca war defoo ca dara. Kon deret a ngi noonu, jullit bi wërta nangoo fajo lépp loo xam ne naan deret da cay bokk. Lépp loo bëgg loo xam ne naan deret da cay bokk waroo koo nangu, diwoo deret waroo koo nangu, ndax deret sobe la, dëgganul ñu di ko taqal ci sa yaram, dëgganul ñu di ko jëfandikoo ci lekk wala ci naan wala ci diwoo. Ndax Yàlla moo ne xurrimat alaykumu damu, mooy bu ñaareel bi. Maytatu waxoon naa ko, muy medd la dee te kenn rëyu ko, damu moo ci topp, muy deret. Ñetteel bi muy laxmul xinziir. Laxmul xinziir, Yàlla wax na ci quraan ne, alquraan ne araamal naa ci yéen jullit laxmul xinziir, muy yàpp mbaam xuux. Mbaam xuux Sénégal xam nañ ko lool ndax bari na fi. Am na nag ñeneen ñu koy jëfandikoo, waaye ci diine lislaam daal képp ku ci dund, képp ku ci dund jàppal na yàpp mbaam xuux sa diine mayewul ñu lekk ko. Yàpp mbaam xuux daal dina lislaam dafa tere ku ko lekk, daa tere ku ko jëfandikoo. Waaw, léegi-léegi nag ci Sénégal ni nit di jaxasoo ak keneen ba mu di ko wàll ay jikko, Sénégal bari na fi lool jullit yoo xam ne dañuy jaxasoo ak ñeneen ñu dul jullit bañ di leen wàll yoo xam ne seen diine bëgg ko. Waxuma nag ña nga xam ne dañoo ne ci biir diine ji ba noppi topp seen bànneex, ñooñu waxaale wu ma leen, ñooñu dama leen di bàyyi ak seen borom. Waaye ki may jàjj, ki may fàttali mooy ki nga xam ne dafa jaxasoo ñeneen ñu bokkulu diine ba noppi di fàtte ne ñii kat bokkuma ak ñoom pas-pas. Lu ñuy lekk war naa mën naa ko lekk, lu ñuy naan mën naa ko naan, fu ñuy dugg mën naa faa dugg, lu ñu fay def mën naa ko ànd ak ñoom. Kooku mi ngi ci njuumte lu rëy, mi ngi ci njuumte lu rëy, ma ngay wuyoo loo xam ne doonu ko, te lam doon it bañ na ci wuyoo ko. Loolu ëpp naa def. Kon yàpp mbaam xuux lislaam sharia islaam yi da koo tere ci yax bu rëy. Sunu borom moo ko aaye, moo ne xurrimat alaykumul maytatu, médd, waddamu ak deret, wala mul xinsiir ak yàpp mbaam xuux. Mu tekke wa ma uxilla li xayrillaahi bihi, wa ma uxilla li xayrillaahi bihi, ak lu ñu rey te tudduñ ca Yàlla. Lépp lu ñu rey te tudduñ ci Yàlla rek. Kon sharia islamiya dafa bëgg jullit bi bu dee daganal luy dund bëgg koo rey ngir jëfandikoo ko, na ko roy ci turu Yàlla, na ko roy ci turu Yàlla. Boo ko reyee ci turu Yàlla rek mu daal lay dagan, nga daal di koy lekk mu lew la domm. Waaye boo ko reyee ci turu leneen, jàppal ne loo ko xemmeem xemmeem, loo ko bëgg-bëgg, loo ko sañ-sañ a lekk, waroo ko lekk. Ndax nanga ko reyee daganoon na ci yow, jëmm ja daganoon na, yàpp xar dagan na, nag ak gëléem ak bëy ak yu bari. Waaye yooyu dagan yépp, lépp loo ci rey te tudd ca keneen wala leneen lu dul Yàlla, kooku nga ci tudd wala loolu nga ci tudd lu dul Yàlla moo araamal yàpp woo ci yow. Kon loolu ba tey lu jara ràññale la, lu jara bàyyi xel la. Kon lépp loo rey te tuddoo ca Yàlla, ñàkk ga nga ko tudd, ñàkk a tudd Yàlla moo ko xaraamal. Wa maa uhilla bihi li xayrillaahi, wa maa uhilla bihi li xayrillaahi. Yàlla nee na xurrimat aleykumul maytatu, araamal naa ci yéen jullit médd, wa damu ak deret, wala xamul xinsiir ak yàpp mbaam xuux, wa maa uhilla li xayrillaahi bi, ak lu ñu rey te tudduñ ca Yàlla. Loolu nag lu bari xeet la, lu bari xeet la. Am na ca yoo xam ne dafa leer nàññi ci ne tudduñ ca Yàlla, waaye nag yiñ tudd Yàlla ak leneen it, loola it julli da ko war wattandiku. Biñ koy rey day Ah, wax nañ bismillaahi de, waaye laxas nañ ca yeneen yëf gannaaw bi yoo xam ne xërëm la gën a jege. Loolu day am, loolu day am. Yooyu nag yu mat a watandiku la. Jullit daa war a fexe ba na lekk rek lu sell rek, lu sell la sell la sell la sell nag. Ka bëgg di ko lekk da koy fàgguwaale ca wutin wa, ca wutin wa. Bu duggee ci yoxoom it mu bàyyi ci xel ne lu sell kat laa bëgg, damaa bëgg cell te gi mu duggee ci sama loxo kat mu continuer ko ba kere ma koy lekk muy rees. Waaye boo ci dugalee yeneen yoo xam ne yeneen pas-pas lay woote, mën naa caa, mën na ko rax, mën na ko rax. Kon dama ahilla bihi li xayrillaahi lu yaatu la, lu yaatu la. Léegi-léeg nga gis kuy jël ak ganaar wala leneen di ko rey, di jël deret ji am lu mu cay jëfandikoo. Loolu ndax du am na sikki sàkka, fihi nasar, loolu fihi nasar. Ka lay reyloo am xar wala ak jur ba noppi di la taatan loo deret ja, ba nga koy rey tudd nga ci Yàlla de, kon yàppoo kenn mënu ko araamal. Waaye nag ya nga ca dugal mooy taatan deret ja, am yoo koy booleel di ko diw ku feebar wala yooyu, loolu nga ci dugal nag mbir la moo xam ne jullit da ko war a moytu, jullit da ko war a moytu, jullit daa war a moytu yooyu. Te lu ma fi wax rek, lu ma fi wax rek gis naa ñu koy def. Lu ma fi wax rek gis naa ñu koy def, ñoo xam ne ci leen dëkk, moom lañ gën a gëm sax ci yeneen. Waaw, ndax loolu macha allah Yàlla moo ñu ko mooñaale, gëm yu mel noonu yi moom am na sax ñu bari bari sëriñ sax dem nañ ba topp wet googu. Léegi-léeg nga gis koo xam ne doomu daara la, mën na lay bindal aw saar wala loo xam ne ci manes na koo jëfandikoo, manes naa nangu ne dagan na, waaye dana la ca boole yoo xam ne ay gëmukaay lay doon. Gëmukaay yooyu nag daa bëgg rek nga gëmee ko ko, ndax xam na ne ñun dañoo gëm yu xuraafaat, dañoo gëm maanaam yu fasu, dañoo gëm yu fasu. Dañoo gëm yu fasu, di la wut loo suuf nangam lu jafe-jafe, wala béjjënub nangam lu jafe, wala yu jafe yoo xam ne daal da nga naan nangam lañ koy booleel, téere bi nangam lañ koy booleel, wala saafara si nangam ngay wut boole ko ko, nga xam ne nangam jooju sax nga gën a gëm ci li ci des. Yooyu yépp nag mbir la yoo xam ne mën naa faggal pas-pasu nit ki, te loolu daa mat di wattandiku. Daa mat di wattandiku. Mu tekke wal munxaniqatu, wal munxaniqatu. Ba muy sara al munxaniqatu nee na ay allati taxniqu fatamuutu aw tuxnaqu fatamuutu, wallati xuniqat fatamuutu, ba nga xam ne dañ koo xoj, dañ koo xëjloo, dañoo tëj ak nokkeem ba mu doxee ca faatu. Ka nga xam ne dañoo tëj ak nokkeem, tëj nañ ko fu xat wala ñu jett ko ba mu doxe ca faatu. Maanaam léegi-léegi jur yi ñuy sëf ci wote yi, jële ko fu toll ni Fuuta war ko yóbbu Dakar, xam nga distance bi xaw naa sori, te léeg-léeg ñu def ci woto bi lu fees dell, nga xam ne nag yi dañuy, maanaam jur yi dañuy buux, dañuy buux buuxloo, dañuy tancu tancu googu nag. Léegi-léeg gis nga bu jamono Tabaski jotee, léegi da ngay dox ci tël ba yàgg nga gis ñu sànni fi ay xar yoo xam ne ci woto yooyu la dee. Yooyu nag, yooyu nga xam ne dañ leen a tànc bañ dee nag, yooyu ba tey dañ ko xaramal, mooy almun xaniqatu, nga xam ne dañ koo tànc, dañ koo tànc ba mu faatu. Kon araamal nañ ci ñun jullit médd, mooy lu rey te kenn deewu ko, lu rey te kenn reyu ko, maa ngi jéggulu, ak deret, ak yàpp mbaam xuux, ak lu ñu rey tudd ci leneen wala keneen lu dul Yàlla, ak lu ñu tenc ba mu dee, muy juróom, ak lu ñu tenc ba mu dee. Mu tekke wal mawxuuzatu, wal mawxuuzatu. Ba muy sarax wal mawxuuzatu, Seydi Saabix nee na ay allati duribat bi asan fa qutilat, mooy lañu sadd aw yat mu dal ko ci pàdd mu dee, maanaam loo xam ne dañ koo fàdd. Wal mawxuuzatu mooy lu ñu fàdd, dañ koo sànni yat mu dal ko ci fàdd mu daal daanu dee ci saas. Loolu ba tey dëgganut, loolu dëgganut.
Suñ mbokki pël yi wala suñ mbokki séréer yi ak ni nu bëggee ndawal, man nanoo léeg-léeg jur yu mel noonu ñu daal di gaaw rek njëkkanteeg moom, waaye loolu dëgganut, loolu dëgganut. Bëgg ndawal bu mu ci dugg, bu mu ci xiir kenn mu di ko lekk. Wal mawxuusatu, loo xam ne dañ koo fàdd, dañ koo dóor ci pàdd mu doxe ca dee, loolu dëgganut, jullit waru ko lekk. Kon araamal nañ ci nun lu deete kenn rëyu ko, muy médd ak deret ak yàpp mbaam xuux ak lu ñu rey te tudd ci keneen wala leneen lu dul Yàlla, ak lu ñu tenc, lu ñu tenc ba mu dee, ak lu ñu dóor ci pàddu mu dee, lu ñu sànniw yat mu dee. Mu tekki wal mutaraddiyatu, wal mutaraddiyatu ba mu koy sarxe nee na al mutaraddiya hiya allati tataradda min makanin aalin fatamuutu, tataradda min makanin aalin fatamuutu, jóge fu kawe, di xalangu, di xalangu ba ne dàll ci suuf, daal di dee, ñu fekk mu dee. Jóge na fu sori di xalangu, di xalangu, di xalangu ba daanu dee. Loolu mooy almutaraddiyatu. Mën naa nekk lu tarxiis wala yu mel noonu, waaye daal looloo ko rey. Loolu ba tey, bul daal di gaaw rek di dindi sa paak nga njëkkanteeg moom. Lu mel noonu luy doog a dee, boo ko rendee deret dana génn, deret dana génn. Waaye lu dee noonu, dee yu gaaw yooyu, boo ko rendee deret dana génn, waaye jàppal ne médd la, jàppal ne baaxut, jàppal ne noonu mu dee, ku ko dee, lu ko dee, sharia bëggul jullit lekk ko. Juróom-ñeenteel bi muy wan natixatu, wan an natixatu. An natixatu nee na hiya allati tantaxuha uxra fa taqtuluha, hiya allati tantihuha, tantihuha defe naa noonu gën a jub, uxra fa taqtuluha, fataxa yantihu, huwa allati tantihuha uxra fa taqtuluha, mooy bi nga xam ne mooy ki nga xam ne beneen moroomu juram moo koy jam, moo koy daan mu dee. Lu mel ni léeg-léeg nga gis ay nag wala ay xar di xeex ba benn bi jam moroomam ci pàdd mu dee. Loolu ba tey bu kenn njëkkanteeg moom ne naa gaaw rendi ko, déedéet. Boo ko rendee it lekk nga lu baaxut, lekk nga lu dëgganut, ndax boo ko rendiwutoon dana dee, dana dee. Wan natixatu, loo xam ne moroomu juróom moo ko jam, moo ko blessé, mu dee rik, waaye bul njëkkanteeg moom ne naa ko rendi, ndax rende googu du ko tax a dagan. Kon wax naa médd, wax naa deret, wax naa yàpp mbaam xuux, wax naa lu ñu rey te tudd ci leneen wala keneen lu dul Yàlla, wax naa lu ñu xoj wala lu ñu tenc ba mu dee, wax naa lu ñu dóor ci pàdd mu dee, lu ñu fàdd, wax naa lu tarxiis, wala mu jógee fu kawe, ndax tarxiis mën naa ma ñu doon fu kawe, manees naa tarxiis rek ci ab jànj wala ci fenn rek. Waaye nag mutaraddiya mooy loo xam ne dafa daanoo fu kawe, dafa daanoo fu kawe, ndax ñaare tarxiis kese du rëy jur, il faut mu daanoo fu kawe, béréngu ay yoon, bu agsee ci suuf nag wala bu agsee fa muy kiyee nag doog a tàmbali nag sukuraat. Kon natixatu nag mooy ki nga xam ne dañ koo moroomu juróom moo ko blessé, moo ko jam ci ay béjjénam, mu doxe fa dee. Wama akala sabu, wama akala sabu mooy fukkeel bi. Ay wama akala sabu illa ma zakkaytum, ay wama jaraxahu alxayawaanu almuftaris illa ida adraktumuhu wa fihi xayaatun fa dabaxtumuhu fa innahu yaxillu xiina idin. Loolu la boroom téere bi wax ci suuf, baat boobu bi mu koy sarx loolu la wax, illa ma zakkaytum. Wa ma akala sabu nee na mooy li nga xam ne ay ndegment, maanaam rab yi gaañe, rab yu wex yi ci àll bi ñoo ko blessé, waaye fekk ba nga demee fekk nga ko mu deseeg dund, nga xam ne boo ko bàyyi woon mën naa wér, waaye ab laago lay wéraale, yow na nga jël ko yeggale ko daal di koy rendi, loolu mënees na ko lekk. Wa ma akala sabu illa ma zakkaytum, illa ma zakkaytum. Wa ma dubiha ala nusubi, wa ma dubiha ala nusubi, loolu mooy nee na ay ma dubiha wa qusida bihi Taazimu taaxuuti wa ma zubiha ala nusubi, ay ma zubiha wa xusida bihi taazimu taaxuuti, wa taaxuutu kullu ma ubida min dunillah. Ngoog loolu daal di leer. Wa ma zubiha ala nusubi mooy loo xam ne dañ ko rey ci xërëm ya. Soriwut ak la ma doon waxe fee ca gannaaw. Waxoon naa ki jël ak jur rey ko, dékkandu deret ja, am yoo ca war a boole, am noo ko war a jëfandikoo, loolu xërëm la. Loolu xërëm la gën a jege, xërëm la sax. Kon ndawal gi mën naa doon ndawal gu dagan, mën naa doon am xar nga xam ne dagan na, mën nga ko lekk, bu man nga caa tudd Yàlla, reyin wi dagan na, waaye nag ca biir jëfandiku go nag dugal nga ci xërëm. Wa maa zubiha ala nusbi. Kon loolu lépp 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 jullit da ko war a wattandiku, jullit daa war a wattandiku loolu. Waxoon naa ko fi, gis naa fi sax ak aw nag woo xam ne bañ koy rey di ko saraxel nit, dañ koo saam saam bu tolloo ak ay atam. Loolu gis naa ko. Loolu it du ma ne xërëm la de, du ma ko wax, waaye loolu jëru ko. Saraxe boo koy def mbokk yi, jërul nga di ci dugal dara lu koy yàq. Boo dee saraxew nag di ko saraxel nit ku fi jóge, nga bëgg a saam nag wi saam yu tolloog ay atam, yaa nga cay dugal lu ca bokkut. Saraxe laajut loolu. Saraxe li nim baaxee ak nim baree tuyaaboo ca kañ koy defal ak ñi koy def ba ca kañ ka koy lekk. Waaye boo ci dugalee yooyu mën naa wàññi yooyu, mën naa wàññi tuyaaboo yi ci am ak barke bi. Néew ma loolu dafa xaraam, waaye mënoon naa gën a sell, mënoon naa gën a set. Bu fekkonte ne saam nañ ko rek lim bu leen soob boo xam ne bu tolloog at yee da caa yem, waaye fañ ko doon joxe dañoo wax ñu saam ko nangami saam. Loolu nag xërëm la gën a jege, yooyu yu mat a wattandiku la. Amut solo ci ab jullit. Kon wa ma zubiha ala nusubi mooy loo xam ne dañ koo rey, dañ koo tuural xërëm ya, dañoo tuural xërëm ya deret. Dañoo tuural xërëm yi. Léeg-léeg ñi nga xam ne dañoo gëm yooyu te gëm ne am nañ ci cosaan, léegi-léegi dañuy jël ak jur rey ko, maanaam ca seen wanag fa yëf ya ne, dem rey ko fa. Man naa doon ganaar, ganaar ku ne xam na ne nangu nañ ko, man naa doon nag wala xar wala yooyu, waaye fa nga ko reyee ak yëng ca tudd ak yooya bokkut ci li dëppoog pas-pasu jullit. Te ay jullit rek, ay jullit danañ ko def. Loolu nag kon lu ñu war a bala ndax baaxut. Baaxut. Njariñ mbokk yi Yàlla moo koy def ci mbir. Yàlla miy def njariñ ci mbir nag, gannaaw la ngay wut fa moom la ne war dangaa war a fexe bañ a juyaloo ak moom. Booy def nga def la mu bëgg. Tey loolaa gën a noppale. Waaw, loolaa gën a noppale. Boo bëggee saraxe ak jur, rey ko rek nga saraxe ko, ngeen togg ci kër gi, kër gi ñu ko reyee, ñeneen ña leen jege ngeen jox leen ca. Waaye bu leen ci sàmmante ay jël ca dara def ko fee, wala dékkal deret ja def ko fee, yooyu yépp mbokk yi baaxut. Am na sax ñoo xam ne bu ñuy jox taalibe yi ab sarax, dañ leen di taajal am raxasu, te raxasuma dañ koy soxla bu buñ noppee, raxasuma dañ koy soxla. La lay jariñ nag, lay jariñ nekkul ci yàpp wa, nekkul ci raxasuma, nekkul fenn fudul ci coobare suñu borom. Bu fekkee sarax bi ngay joxe bëgg nga mu jariñ la, jàppal ne njariñ la Yàlla rek moo ko yor. Waaw, kon nag bu ci wuute ak i ndigalam, jaar ko rek fa nga ko war a jaar. Sarax lu baax la, lu am solo la, na di laax, nay loo jël joxe ko, nay suukar, nay lu mën a doon, waaye bu ca dugal lu ca bokkut, bu ci dugal lu ci bokkut. Dugal ci lu ci bokkut nag bokk na ci def ko ab lim, wala nga di ko geganoo xëy doo ko joxe, wala nga di ko wëndeel ci boppum nit, wala yooyu yëpp bokku ci, yooyu yëpp bokku ci. Xërëm la gën a jege. Day yooyu day maanaam dafa rax pas-pas te da ko yàq. Jullit buy def na def rek ngir Yàlla, ndax Yàlla moo yor njariñam, te Yàlla lam yor doywu ko dara. Boo ko bëggee rek mu jox la ko, boo ko jaaree fa nga ko war a jaar. Waaye nag boo ca laxase yu ci bokkut nag, mën na laa seetaan, mën na laa seetaan. Kon yii liñ ci war a wax daa bari, waaye nag dañ koy junj rek, ndax ni nu ko xame ni la ko ñëpp xame, ni nu ko xame ni la ko ñëpp xame.
Bu ko defee ñu maase wattandiku ko, ndax jariñu rek la ñëpp bëgg, te jariñu am na fu mu gën a yombe. Am na fu mu gën a yombe. Am na yoo xam ne da lay dolli coona, jaxase sam xel, te du yokk ca la nga waroon jariñoo dara. Laay maa ngi koy wéy. Gannaaw bu mu waxee wa ma zubiha ala nusubi, teg na ca wa an tastaqsimu bil azlami, wa an tastaqsimu bil azlami. Maanaam loolu mooy di rey dara di ca sédd leneen xërëm, di ci sédd xërëm. Am na ñoo xam ne bu ñuy lekk dañuy ak am na rek ñoo xam ne da ngay bokk ak ñoom bu ñuy lekk, tibb bi ñu njëkk a tibb dañ koy teg fee. Maanaam ñoom dañoo jàpp ne am na ku ñuy sédd. Waaw, bu ñu reyee ak jur am na lu ñuy jël dem teg ko barab. Yooyu ba tey ci yii yàq pas-pas la bokk. Waaw, kon yooyu yépp nekk na yoo xam ne jullit da ko war a wattandiku, jullit da ko war a moytu. Dal day dolli sab coona te day yàq sa pas-pas. Te mbokk yi, booy seetlu, gannaaw bu ma jógee ci laaya boobu nga xam ne ay mbir ngi ci yu am solo yoo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko tereel boppam ci alxuraan, dugalu ci kenn, yonente bi sax dugalu ko ci, Yàllaa ko limal boppam. Yàlla moo ne araamal naa ci yéen deret, médd ak deret ak yàpp mbaam xuux ak lu ñu rey tudd ci keneen wala leneen lu dul Yàlla, ak lu ñu tas ba mu dee, ak lu ñu fàdd mu dee, lu ñu dóor ci pàddu, ak loo xam ne dafa daanoo fu kawe dee, ak loo xam ne jur goo xam ne moroomu juróom moo ko blessé, moo ko jam mu dee, ak loo xam ne ndegment yi ñoo ko gaañ lekk ca lu bari ba mu doxe fa kii nga yeggale ko. Waaye bu fekkente ne blessure ba doontoon blessure bu koy rey, boo ko yeggalee mënees na koo lekk. Waaye bu fekkee blessure ba doon na boo xam ne boo yeexoon mu dee, loola Yàlla dañu ko tere. Waaye terewaale nañu lañu rey ci xiram ya. Waaye boo reyee dara ba noppi jël xiram ya sax reyewoo ko fa, waaye da nga ko caa sédd ba tey, yooyu sunu borom dañu ko ay, yooyu yépp dañu ko ay. Li ngay rey daal na nekk yàpp wu dagan, li ngay rey na nekk lu dagana rey ñu war koo lekk, na nekk lu dagana lekk ba noppi nga rey ko ci turu Yàlla te bañ caa dugal yenn yoo xam ne bokku ci. Lii daal boo ko defee dana sedd guy, dana lew doom ci yow. Waaye bu fekkee yàpp wu xaraam la, waroo koo lekk ba di ko rey. Bu fekkee wu dagan la waaye na nga ko reyee tuddoo ci, tudd nga ca kenn wala lu dul Yàlla, dagan na waaye reyin wu baaxut waroo koo lekk. Bu daganee nga rey ko reyin wu baax ba noppi dugal ci yeneen yëf yoo xam ne dana ko yàq, ba tey yooyu yëpp jullit da ko war wattandiku. Jullit nag, lislaam nag xel lay waxal, sharia islamiya xel lay waxal. Boo seetee mbooleem yi Yàlla di tere yépp, boroom xel yi la koy tere. Yi muy digle ak yi muy tere sax bala cee nit kee bokk daa ànd ak xelam. Maa ngi indi hadis boo xam ne benn boroom xam-xam ci ñuy yëngatu ci wàllu hadis wuutewul ci ne yonente bi moo ko wax. Yonente bi nee na rufia alxalamu an salaasa. Salawaatullahi wa salaamu alayhi nee na teggil nañ santaane yi ak tere yi ci ñetti nit. Teggil nañ santaane yi ak tere yi ñetti nit. Ñett ñii santuñu leen dara, terewuñu leen dara, boolewuñu leen ci benn santaane wala benn tere. Ñett lañ. Rufi alxalamu an salaasa. Mu njëkk ca kan? Mu ne ani sabiyi xatta yaxtalim, ani sabiyi xatta yaxtalim. Xadis bi yaakaar na sayyidatuna Aïsa ca ña ko nettali la bokk.
Rufi al xalamu an salaasa, mu ñëkk ci lim ani sabiyi xatta yaxtalim. Ki nga xam ne dafa nekk gone, masooragut, santaane sharia yi boolewuñ ko ca, terey sharia yi boolewuñ ko ca. Waaye nag sharia dafa bëgg magi sharia, lislaam daa bëgg magi diine ji nañuy tàggat gone ndaw yi diine yi ci lu baax ba buñ màggee fekk ñu làggi ca. Waaye ba ñuy jullilu ku masooragut bokku ci, ba ñuy woorlu bokku ci. Gone nag bu amee alal ñu dencal ko ko, alal ja dañuy bëgg ñu di ko wëndeel pour muy jur dara, waaye ñu di ci génne asaka. Loolu beneen buntu la. Waaye moom ci boppam jaamu Yàlla yi nga xam ne nit ki la moo koy def, santuñu ko ko. Buñ bëggee ñu di ko ci tàggat, dañoo bëgg mu làggi ca ba bu doonee mag def ko yomb ko. Waaye jaamu Yàlla waragul gone. Loolu la ani sabi yi di firi xatta yaxtalim. Ki nga xam ne àggul ci ati masoor, géntagut, mandarga yee benn feeñugul ci moom, waxoon nañ ci benn jataay ci gannaaw, ci jamono yële ci gannaaw. Boo ko bëggee tënk danaa ci boole gis ay kawar yi nga xam ne day dab nit. Kawar yi dab nit ci am naq lay nekk wala ci poqutaan. Kawar yi dabe fu mu la dale, lu say at néew néew jàppal ne mag nga. Waaye wala nga gént, wala nga am 16 ans boo dee jigéen, 18 ans boo dee góor. Yooyu mooy jamono at yi ak màndarga yi nga xam ne bu feeñee ci nit ki na jàpp ne mag la, moog baayam bu dee góor wala moog ndeyam bu dee jigéen la sharia yemale. Waaye at yi ku ci yëggagut, jaamu Yàlla yi du farata ci yow, ya ñuy tere it boo ko defee ña la yar dafa mel ne ñooy am bàkkaar ba, ndax ñoo la bàyyee nga di ko def. Maanaam ki nga xam ne tuut tànk la, jaamu Yàlla yi waragu ko, jaamu Yàlla yi muy def nga xam ne dañ ko ciy tàggat, yool ba ka ko def lañ koy bindal, maanaam ka ko yar lañ koy bindal. Waaye bu fekkee bàyyi nañ ko bañ koo yar, sàggane ko ba muy def ay càggante, càggante yooya yaraanga lay doon ca ka ko yar, ndax maanaam ab yaram moo baaxut moo tax kii di def lii. Waaye moom tàmbalee guñ di ko bindal ay bàkkaar. Kon rufi al xalamu an salaas, an sabiyi xatta yaxtalim. Mu tekkee kan? Mu tekkee wa anil majnuni, wa anil majnuni xatta yaqil. Defe naa noonu la de, wa anil majnuni xatta yaqil. Teggil nañ it jaamu Yàlla yi, santaane yi ak tere yi ci ki tàggookum xelam. Ki tàggookum xelam foofu moom mag la, waaye dafa tàggookum xelam. Maanaam li ñuy wax feebaru xel moom la yor. Kooku sharia teggil nañ ko santaane yi, santuñu ko dara, terewuñu ko dara. Bu dee julli, julli googa baax na, waaye bu ko defutoon duñ ko ci teg dara. Bu dee woor baax na, waaye bu wóorutoon kenn du ko ci teg dara, gannaaw dafa tàggookum xelam. Xam ngeen ñi may wax, maanaam mooy ñi ñu wax ci wolof dof. Donte dof baat la bu jar na jàngataat. Lan mooy dof? Dof mooy ku def yaramu neen, wala dof mooy kan? Loolu masha Allah wa jar na jàngataat. Waaye daal ku tàggookum xelam daal mooy majnuun, koo xam ne dafa tàggookum xelam. Kooku santuñu ko dara, waaye terewuñu ko dara. Waaye ba kañ? Ba kañ? Ba mu waxee ani sabi da caa tegoon xatta yaxtalim, ba kere muy àgg ci ati masoor, ba kere muy gént, ba kere muy am 16 ans wala 18 ans, ba kere muy gis kawar yi dabe ci yaramam. Loolu mooy xatta yaxtalim. Bu agsee foofu nag, xamal ne léegi li war ndeyam bu dee jigéen, war baayam bu dee góor, moo ko war. Bu xol mu dikkee, bu gént dikkee, bu géntee wala kawar yi dabe dab ko, wala mu am at yi, boobaa mel na ni ndeyam ci ab atte wala baayam ci ab atte. Waaye wa anil majnun xatta yaqil, ki nga xam ne dafa ànd, dafa tàggookum xelam, dafa dof, ki nga xam ne dafa yore feebaru xel, kooku it nooni la ab atteem, santuñu ko dara waaye terewuñu ko dara, lu mu def baax na, ndax Yàlla moo ko tàggale akum xelam. Te jaamu Yàlla yi ku amum xel lañ ko sant, te kii amutum xel. Waaye nag xattaa yànqil, bu fekkee luy dem ak dikk la, saa su dikkee rek, bu xel mi ñëwaatee rek, ah, dugg na ci groupe bi de, groupe bi nga xam ne luñ defete ñu bind ko. Waaye bu dee demaat na, bu xel ma demaatee, génnaat na ci, delluwaat na ci groupe bu njëkk bee nga xam ne luñ def kenn du leen ko topp. Bu fekkee nag luy continuer la, kooku moom daal nay dugg ci groupe bee continuer ci, ca lay jeexalug dundam. Bu fekkee feebaru xel bi day takkook moom, kooku na jàpp ne girug dundam kenn du ko bindal tuyaaba, des ko bindal bàkkaar. Bu fekkee day ñëw ak a dem, na jàpp ne léegi-léegi dana dugg ci groupe bee nga xam ne lu ñu def ñu bind ko, léegi-léegi dana dugg ci groupe bi nga xam ne kenn du leen topp dara. Ani sabii xatta yaxtalim wa anil majnuni xatta yaqil. Mu tekki nag ku mujj ka, wa anin naaimi, wa anin naaimi xatta yastayxis, wa anin naaimi xatta yastayxis. Ñetta ngoog. Sayyiduna Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi nee na rufia alxalamu an salaas, an sabiyi xatta yaxtalim, wa an almajnuni xatta yaqil, wa an naaimi xatta yastayxis. Sëñ Alaaji, julli bu jotee, képp koo xam ne masoor nga rek, Yàlla dalay xaar nga bàyyi la nga nekkoon lépp lépp lépp, ñëw jullil ko julli googu jot. Bu dee suba nga jullil ko ñaar, bu dee tisbaar wala takkusaan wala gee nga julli ko ñeent, bu dee timis nga julli ko ñett. Yàlla dala cay xaar te dalaa jonguru, ndax julli day jonguru nit ki bu jotee. Waaye nag bu fekkee continuer nga ci say yitte, fekk na ngay enregistré kenn, nga continuer di ko enregistré, nee naa enregistré moom doog koo jël, ah, yaa ngay enregistré de, waaye yaa ngay bàkkaaru, ndax enregistrement bi sa yittey bopp la, julli gee nag yitte Yàlla la. Da ngaa waroon fexe ba wut ku la nekkal ci cabine bi nga dem julli ji. Loolu noonu mu demee ci technicien bi, ni la demee ci keneen ku mën a doon. Ki yoru wotoom sax ne ci tëli di daw, na yàkkamti lool, waaye bu julli jotee Yàlla day xaar ci yow nga arrêté julli, yaag ñay julli ci wata ba ngeen continuer waat. Aha, yéen ñi nekk ci baas bi di cant, wala ngeen di gàmm, wala ngeen di def lu ngeen di def, ah, bu julli jotee da ngeen war a fay rajo bi de, da ngeen war a fay rajo bi, def seeni sàppe, ah, daal di jullil Yàlla ràkka yooyu jot. Bu ngeen ko defut yéen a ngi bàkkaaru. Bu ko technicien bii defut ma ngay bàkkaaru, bu ko chauffeur bi defut ma ngay bàkkaaru, waaye bu ko ñu ne ci baas bi cant wala ñuy gàmm wala ñuy màggal defut ña ngay bàkkaaru. Kon julli dafa jonguru nit ki, noonu la ko Yàlla bëgg. Waaye sëñ Alaaji, bu la fekkee ngay nelaw nag, julli jot na fekk la ngay nelaw, benn bàkkaar doo ko ci am, feeg yaa ngi nelaw, feeg yaa ngi nelaw. Ndax kuy nelaw moom bokku ci, boolewuñ ko ci, dañ ko jàppe comme gone gee nga xam ne nekkagul mag, jàppe ko comme kii tàggoo akom xelam, xaaruñu ko ci dara ndax mi ngi nelaw yëgut. Waaye foo xippee, foo yeewoo, daa di xool montor bi xam ne julli sàngam kat jot na bi may nelaw, foofa la tolérance ba yem. Maanaam nangu gi Yàlla nangu woon ne da ngay nelaw, julli fekk na la ngay nelaw, jéggal na la, kenn topp la fekk yaa ngi nelaw, amoo bàkkaar. Yaa ngi julli ci saasi bi mu jotee yéen a yem, yaa ngi julli warut yéen a yem. Waaye boo xasee ba yeewu rek, chrono bi daal dinay déclenché, ñu ngi tàmbali nag di la waññal nag, yaa ngay tàmbali di fàgguy bàkkaar. Da ngaa war daal di gaaw dem jàpp, daal di gaaw julli, julli googu la fekkoon ngay nelaw. Kon foofu la ñàkk gi bàkkaar yem. Boo xasee yeewu rek, yëg ne waxtu jotoon na rek sa gannaaw rek bi ngay nelaw rek, dalal di gaaw. Boo yeexee rek chrono bi day déclenché, day déclenché de, tàmbali di la waññali bàkkaar. Kon noonu moo ko waxee technicien bi, noonu mu valable ci technicien bi, noonu la valable ci bépp jaam boo xam ne masoor nga julli war na la, nekkal safoor, nekkal loo mën a doon. Waaye bu julli jotee noonu la Yàlla bëggee julli, daa bëgg lum nu fekk nu ba loola ñëw julli continuer waat ca loola. Kon rufi al xalamu an salaas, xani sabiyi xatta yaxtalim, wa an il majnuni xatta yaqil, wa an il naaimi xatta yastayxis.
Gis nga sariya ni mu fonke xel. Fo loola taxoon sax ma bëgg ñu waxtaan ci lii. Sariya daa fonk xel lool, mbokk yi. Gis nga lépp loo xam ne mi ngi koy santaane ci diine lislaam rek, ka tax muy wax mooy ka ànd akum xelam. Loolu moo tax mu génne ci ñett: génn ci ki doonagul mag, génn ci ki dese, maanaam waaw, waxuma sax dese, ki tàggoog xelam laa bëgg wax, ndax dese leneen la. Génne nañ ci ki doonagul mag, génne nañ ci ki tàggookum xelam, waaye génn nañ ci kii nelaw, kii nelaw. Waaye ñooñ ñëpp ku ci nekk dafa am foo yem. Kii nelaw bu yewwoo bokkatu ca, léegi ñu ngi tàmbal di ko waññal. Waaye ki tàggookum xelam, bu xel ma dikkaatee, moom itam ña ngi koy konteel. Waaye ki doonagul mag, bis bu doonee mag, ca minute ya, ca seconde ya la ñuy tàmbal di ko konteel. Lum bàyyeeti war koo def, wala lum defet te waru ko, dañ koy bind. Kon yooyu ku ne ci ñoom ñett war naa xam kañ la ñuy déclencher sa chrono. Gone gi ndaw war na koo xam, gone gi war na koo xam, ki dese it war na koo xam, waaye ki nelaw war na koo xam. Boo ko defut, da ngay jékki-jékki xool sab écran gis ci chiffre bu baree baree bari boo xam ne da nga koo neenal, te loolu lu mat a daw la, loolu lu mat a daw la. Même ci ni ñuy jaamoo Yàlla sax laaj nañu dugal ci xel. Man damay seetlu rek, maanaam ñun jaamu Yàlla yi bari nañ koy defee, dañ koo aadaal ba nga xam ne dafa dem ba sax mel ni lii nekkatul ibaada, aada la. Ñun li ñuy lu bari lu ñuy def ci suñuy jaamu Yàlla dañ koo aadaal ba nangootuñ sax mu tege ci xam-xam. Jaamu Yàlla yi sax nangootuñ mu tege ci xam-xam, dañ koy aadaal rek. Te nag jaamu Yàlla bokkut ak aada. Lislaam nangu na aada, waaye ibaada moo ko tax a jóg. Ibaada mooy jaamu Yàlla yi, te jaamu Yàlla yi yoonu doomu aadama nekku ci. Yàlla moo ko bëgg, wax nam ko bëgge, woo ka ko doy, yónni ko ko, jox ko ko, kooko defu ci lu dul waxe ko ko, jàngalee ko nañ ko ko jàngalee. Julli nii ñu koy defee, ni ñu ko sunu boroom sante, si Jibril jàngale ko yonente bi, noonu lañ ko war a defee. Waaye ku ne gis na ne adduna yi ci julli bi ci adduna yépp am na yu bari nu ñuy wuute, donte nag wuute yi na ma ko waxee woon, defe naa wuute wuñ ci limu ràkka yi, su fekkee am na it man xawma ko. Fenn fuy julli tisbaar lu ëpp ñeent wala lu ko yées man xawma ko. Léeg-léeg nag nga gis koo xam ne na muy jullee da nga ca gis lu tumranke lu wuuteeg la nga doon def, waaye yooyu wuute la yoo xam ne dañ koy nangu, du am solo ci ngir. Léeg-léeg nga gis nag ku mel ni man koo xam ne ab gëstoom daa des, muy taral loo xam ne tarut, waaye am na wuute yoo xam ne wërta wuutale jullit yi. Maa ngi tàmbalee ci li ñuy wax teg say loxo ci sa dënn ak langal ko. Yooyu lu woyof a woyof la ci sharia. Waaw, lu woyof la ci sharia. Léegi sax mi ngi tane. Am nay jamono yoo xam ne boo ko defee ci yenn jàkke yi ci suñ gox bi, buñ la ñemee danañ la dàq, buñ la ñemewut ñu di la xool ak xoolaat ak di la dëyante. Te loolu du dara. Diggante xabdu ak irsaal wërta wuutalay julli du dara. War ngaa taxaw fii di julli, keneen nekk sa wet, nem def ay yoxoom wuute ak na nga def say yoxo te doo ko yëgal sa yaram, du dara. Ku ne ci yéen mën naa jiite moroom ma, yooyu du dara, yooyu du dara. Ak yeneen ak yeneen yu bari nag yoo xam ne sama maas gi nga xam ne seenub gëstu soriwut, seenub tànk yi taxu koo gudd, ñoo koy rëyal, waaye yooyu du dara. Yooyu bokkut ci reen yi, bokkul ci dàtt bi, ci cer yi la bokk. Waaw, te wuute goo xam ne wuute ca reen ya la moom la ñuy bañ, wala dàtt bi, waaye wuuteeg furuu aayaluñu ko, aayaluñu ko ci sharia islamiya. Kon ni ñu defe jaamu Yàlla yi muy loo xam ne dañ koo daanaka aadaal. Sëñ Alaaji si ci xarala gi, Sëriñ Mbàkke Muhammad dem ci waxukaay gi, defe naa 11 waxtu jot na. Kon sëñ Alaaji, mën ngaa ubbil mbokk yi antenne bi, ku ñëw mu dugg. Bu fekkee day wax ci liñ doon wax, fa ahlan wa sahlan. Su fekkee am na leneen it lu mu bëgg wax, moo xam da dib laaj, fa ahlan wa sahlan ba tey. Numéro bi ngeen di jaare mooy 88 628 13 37, 88 628 13 37 mooy numéro bi ngeen miin. Ñu ngi doon waxtaan ci sunu jataay yi ji yi wees woon, bii mooy ñetteel bi ci mbirum liy dagana lekk ci ay yàpp. Waaye tey dañ doon fàttali rek yu jàlloon na fi ci gannaaw, muy yoo xam ne sunu borom moo ko aayal boppam ci Alxuraan, muy yu mat a bàyyi xel. Waaye ñu doon indiwaale it fonk gu sharia fonk xelum doomu aadama. Lii tax mu di ko bàyyi xel, di ko boole ci ay digaleem ak i tereem, mooy xel mi. Xel mi moom bu demee rek sharia booleetu la ci.